Maaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Yàlla Cheikh, sëñ Cheikh, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Liggéey bi?
Sant Yàlla bu baax. Waa Moon Zero TV ñoo leen seet woon tey. Waaw, ñëw pour xool na ngeen préparé décembre yi pour xale yi.
Waaw, bon, vraiment di rafetlu seen ñëw fii ci Moon Zero Design, di wane ne yéen a ñuy bàyyi xel ci liggéey bu dañ am maanaa bu ñuy def, sukkandiku suñu kilifa. Boo xoolee lii yëpp tey, mu ngi def effort bu mu mën pour satisfaire population Casamance, bëggal xale yi, surtout occasion yu mel nii, muy occasion spéciale di Noël, ñi nga xam ne njaboot gi ak waajur yi dañuy fexe di saafante kóllëre seen diggante ak seen njaboot pour bégal leen daal ci anam bu gën a war daal.
Macha Allah.
Daanaka ci kaw loolu, Moon Zero tamit bugg bokk ci géew googu, xam nga, def ay cadeau yu yemamaay, yu mucc anam, et vraiment mu nekk cadeau yu sell ci njaboot gi. Ku nekk war ci mën a gis boppam.
Macha Allah, kon ni nga ko waxee rek, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Seen numéro de téléphone bu ñu ko mënoon am tey ak place bi tey, ñi nga xam ne xamuñu fi.
Ok, fii ñun ñu ngi ci 54 bi. Population Ziguinchor yu bëri ñu naan xamuñu fii affaire yooyu, mais ñu ngi xamal ni waa Ziguinchor, ñun ñu ngi fii ci 54 bi, yoonu Belfort bi, mel ni ku jógee rond point procureur. Donc képp ku ñu bëgg jot, mun nga woote d'abord ci numéro kilifa bi muy 77 642 59 93. 642 59 93, ma bamtuwaat ko. Am na numéro tamit Soxna Bintu, mu nekk jabaru kilifa bi, moom mi ngi ci 77 575 90 25. Ma bamtuwaat ko: 77 575 90 25. Bu ci jàllee loolu, am na ñeneen tamit ñu ñuy jokkoo ci liggéey bi fii. Ku ci mel ni Baye Niass, moom nga xam ne yàgg na vraiment ci Moon Zero, moom it am na numéro am, mu ngi ci 77 605 98 10. Ma bamtuwaat ko: 77 605 98 10. Vraiment numéro yooyu boo ci woo di nga jot ki nga war a jot, mu teg la ci anam yu gën a jekk daal, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Suñ Duudu, kon ñoo ngi lay ziara, di la wàccuwaay bu baax a baax, comme ni ngeen ko déggee rek.
Vraiment di kontaan seen, di rafetlu seen teewaay.
Acca, comme ni ñu leen ko waxee, Moon Zero TV la di dox ci li ngeen soxla saa su ne, guddeeg bëccëg, suba ngoon, yéen lañ fi nekkal. Jërë ngeen jëf.